Xanaa li may wax rek, li Jamal Abdou Nasser waxoon Baye Niass, Cheikh al Islam, suñu jàmbaar bi, dafa dem Égypte, julli timis jot, ñu ne bàyyi na jàll jiite. Bàyyi naa jàll leen jiite, waa Azhar a nga fi. Ñu ne waa Azhar a nga fi, waaye tey yaay jiite mbir mi. Ñu wax wax, ndeysaan, mu daal di muuñ ci bañu mi sell yi, jiite, jàng faatee ba mu jeex, mu tàmbale wadduhaa. Jàngul wadduhee, jàngul wadduhaa de, wadduhee. Ni suñu bàyyi doon jàngee mooy riwaayatul wars. Alquran dafa bari njàngin. Dégg naa kuy naan riwaayatul wars jàng nitu kaw la. Déedéet, moom mooy nitu kaw. Alquran amul kawek teeru. Alquran lépp alquranu Yàlla bi la. Bàyyi jël alquran ne wadduhee wal layli iza sajee maa waddaaka rabbuka maa qalee wala aaxiratu xayrun laka mina luulee. Ba ñu selmale, Jamal dafa téye ñaar loxo, mu daal di ko fóon. Ki fa nekkoon Azhar daal di téye ñaar loxo o fóon ko, na ko: "Wallaay, njàng bu xawoon rëcc lislaam delloo si nga ko. Jaajëf Ñas, jaajëf Ñas." Waaw, kon ni mu jàngee, man kontaan naa ci lool. Kon def ma fàtte démb, ma fàttali ko woon. Yal na Yàlla fay la, ya rabbi.